Bismillahi samiin alim. Tey dañoo bëgg a indiwaat ak leeral ci ismu bi di ismu 33 huruf bi. Ñu ngi wax naan ci li raafi xorisin la génnee, waaye dinaa leen wan yoon bi nga xamante ni da nga xam ne dëgg-dëgg ci basmala tamit bismillahi rahmaani rahim la génnee. Ismu 33 huruf bi nag tamit kam saxsasu taxayeesu tam takk tayeesu nasal xubaysu muhammad disun, moom mi ngi jàpp 7752. Soo xoolee bismillahi kese, soo ko darbu bismillahi boo ko multiplier 19 daf lay jox 7752. Ismu bi am na 33 xuddaam. Xuddaam bi ma bind ci suuf bokk na ci 33 yooyu, moo tax mu nekk tur bu diis te am doole lool, lamboo nag ay njëriñ yu bari ak i danger. Xuddaam bi nag mooy saxsasun xasaxasun xasaya ilu, moom mi ngi jàpp 7752 comme ismu bi moom tamit. Ba tey ismu bii di basmalin xarxani di jàpp 646, boo ko multiplier par 12 daf lay jox 7752, nekkaat di ismu bi ba tey. Yenn ci ulama yi dañuy wax naan tur bi benn yoon day tolloo 10 latif, kon moom daa nekk tur bu am solo. Dinaa ci joxe secret boo xamante ni bokk na ci yenn secret yi ma jëlee sama maam, waaye nag képp ku koy def na am ab cheikh, maanaam koo xamante ni mi ngi ci ginnaawam, ndax mën kaa fexal bépp fegal bépp danger, wala bala mu ko def mu jàng sirul muntawi juróom-ñaari yoon, su noppee jàngal sirul muntawi bala moo am ngaañ. Ko loolu koo ko bëgg a def secret bi dangay def allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim. Loolu it mi ngi jàpp 1292, boo ko darbo juróom benn 6 fois mu jox la ismu bi di 7752. Salaatu googu ku ko bëgg def danga koy zikkar 646, su noppee nga zikkar basmalin xarxani 646 ak yaa say jëkk 6. Mbind mi nag sin si daa xaw tooy, waaye amul sin su tooy, sin yëpp sin woo la, bokkut ak say jëkk 6 bi am sin su tooy si. Moom ngay li ngay zikkar ba noppee dangay zikkar turu xuddaamam bi 12 fois, di 12 yoon. Boo noppee teg ci kam chache su taxee su tam tak tëj su nesal xubbay su Muhammad disun 33 fois. Loolee mooy secret bi. Am na ci nag yoon boo xamante ni yoonu tarbiya la, ak loo xamante ni yeneen xuddaam yi ak beneen façon yoon boo xamante ni ëpp na di jàngale, waaye amaana képp koo xamante ni géeju nga ci ismu bi rek dina am maanaam foo xamante ni di nga ko fa mën a comprendre waxala kul alin. Kon lii lañ indi woon tey ci ismu yi. Xam naa képp koo xam ne gala chaîne day abonné, amaana yeneen yi bis day ñëw ci yeneen ismu bi isnillahi taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.